الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. قال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. Mbokk yi, ñu delsiwaat tey fas yéene waxtaane shahru Ramadan mubarak, weeru koor wi nga xam ne weer wu Yàlla barkeel la, weer wu Yàlla fonk la, waaye tamit mu nekk farata ci jullit bu nekk. Aw aksar min fard wa innama ruknun min arkaan al islam, ponk la ci ponk lislaam yi nga xam ne juróom la. Asawm wa fi qaala taala: ya ayuha allazina amanu kutiba alaykum alsiyam kama kutiba ala allazina min qablikum laallakum tattaquun ayaman maadudat. Kon ñu xam ne koor farata la, subhaanahu wa taala moo ko farataal ci jullit bu nekk. Koor nag buñ ko waxee mooy nga woor te Yàlla tax, jaamoo ko Yàlla subhaanahu wa taala, moo nga bàyyi lépp luy lekk ak naan ak sëy ci bëccëgu weeru koor, mooy alkafu an almuftirat min tuluu alfajri aw maa tuluu alfajri ila gurubi shams. Bi fajar gi fenkee ngay bàyyi lekk ba bi jant bi so nga dog. Waaye tamit ñu xam ne koor gi ci bëccëg lay nekk. Idan bokk na ci xikmat masruati siyaam li tax Yàlla farataal ko, ndax sawm koor dafa nekk loo xam ne wasila li taqwallahi azza wa jalla. Bokk na ci liy tax nit ki dimbale nit ki mu ragal Yàlla subhanahu wa taala, moom sawm wasilatun li taqwallah, dina tax nit ki am ragal Yàlla. Koor da koy def ci nit. Ñaareel bi tamit, koor dina def jullit bi mu jikkawoo jikkowuy tedd, ay yaj'al al muslim yataxalla bi makarim al axlaaq min dabti nafs wal karam wal baz wal infaq. Te mooy jikkoy tedd yi bokk na ci nga mën a muñ, mën a téye sa bopp ba doo def loo xam ne neexul subhaanahu wa taala. Waaye tamit bokk na ci alkaram, mooy tabe, ndax weer la woo xam ne weeru tabe la, weeru joxe la, weeru sarxe la, moom weeru koor. Wal infaq ak dépassé sa alal ci yoonu Yàlla subhaanahu wa taala, koor da koy def ci nit, ci jullit bi. Bokk na ci tamit asawm yuqawi al irada wa yasuddu al azima li fi'li al awamir wa ijtinabi an nawahi. Bokk na ci koor li muy def mooy dafay yokk courage jullit bi, mu am pas-pas bu dëgër, am dogu ci li mu bëgg a def, def ko. Na nga xëy muñ lekk ak naan, kenn taxul ku dul Yàlla kese, nga mënoon koo làqatu def ko te defuloo ko, nga xam ne Yàlla mu ngi lay gis, yuraaqibuka fi zalik, nga muñ ko. Loolu koor da koy def si jullit bi, maanaam am pas-pas, am li nga xam li nga bëgg, def ko ne ko Yàlla subhaanahu wa taala bëgge. Loolu bokk na si jikko yi koor di def si jullit bi.
Dafay jàngal jullit bi moom itam asawm yuallimu almumin al amana wa xusnu muraqabatullah subhanahu wa taala fi sirri wal alan. Day jàngal jullit bi wóor, dëggu ci li nga nekk, ndax wóor nga woor mënoon a wéet def lekk wala naan, waaye defuloo ko, nga xam ne am nga yéene bu set, yéene nga wéy nga demee ngir Yàlla subhanahu wa taala. Kon loolu mooy amaana, koor da koy def si jullit bi. Xusnu muraqaba da koy def tamit ci jullit bi, te mooy nga rafetal ni nga sàmmoog Yàlla subhanahu wa taala, bàyyi ko xel, xam ne Yàlla mu ngi lay gis, boo ko gisul tamit moom mu ngi lay gis, looy def lu nekk nga bàyyi ko xel. Loolu koor da koy def si jullit bi. Kon mbokk yi, ñu xam ne asawm min a'zami taat allati yusaabu alayha almu'min sawaban la xuduuda la. Koor nag dafa bokk ci jaamu Yàlla yi gën a màgg, jaamu Yàlla yi gën a kawe, nga xam ne yoolam yool bu màgg la, te yoolam amul limite, ni ko Yàlla di faye amul limite. Moo tax mu wax ne man saama ramadan imanan wa ihtisaban gufira lahu ma taqaddama min zanbihi wa ma taaxar. Koo xam ne woor nga weeru koor, woorin bu sell, Yàlla dina la jéggal sa bakkaar njëkk, du la topp dara ci bakkaar. Loolu koor Yàlla da koy def fay jullit bi ci weeru koor. Ñu xam ne mbokk yi, jullit bi dafa war a xëntewoo ba ay ponk lislaamam mat, mooy farata ci moom, fexe ba say ponk lislaam mat. Loolu nag sa iman billah, iman moo la ci mën a dimbale, ndax boo ne jullit laa rek, am na loo xam ne waratu la, am na lu la war. Li la war mooy nga fexe xam say farata, tënku ci. Li la war mooy xam ne lii Yàlla tere na ko, nga bokk la sa illa. Lii mooy diine lislaam. Kon mu koy waxee toujours, kenn amu ci ndigal tere wala daganal, déedéet, Yàlla rek la mooy digle, mooy tere, wala yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ñoom ñaar faqat. Danga naan qaala Allahu taala mu quranu karim, ñu def ko, wala nga ne qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, muy xadisu nabi sallallahu alayhi wa sallam, ñu def loola. Keneen mënut a yokk ci diine ji nga koorkat daganoon na, waaye mun nañu woor beneen weer boo xam ne day tax mu gën a baax. Déedéet, jeex na, benn weer lay doon fi sana. Wala ñu ne waaw, koor de baax na, waaye nag mën nañu lii moo gën koor. Hada xaram aleyk li muslim, mëntul nekk. Foog ñu xam loolu, ndax ay sew sew yoo xam ne nit ñi dañ ciy réere Yàlla, di si bokkaale. Alquran aaya sarih nga weddug aaya quranu karim wax ne kutiba alaykum siyam kama kutiba ala alladina min qablikum. Kutiba alaykum siyam la wax, faratal naa si yéen koor, weeru koor. Boo wóorul rek wala nga weddi ko rek, yaa ngi dugg si beneen ni itaar, beneen cadre boo xam ne wala iyaazu billah, seytaan nag lay mu yóbbu ci ak kufr. Te loolu jullit bu ne war na ko bàyyi xel. Yàlla ay waxam waaw la sant, da nga koy jëfe ni mu ko waxee, waaye doone mukk ah lii baax na waaye lii moo gën, wala xaar ma def ko ni ma ko foogee. Déedéet, loolu di diine. Diinu na mabniun ala naql, mabniun ala naql la ala aql. Diine ji dañ koo tabax ci toxale. Da nga naan Yàlla nee na, aaya baa ngi nii, yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na, hadis baa ngi nii, ñu naa asama wa taa, ñu daal di koy def ni ñu ko waxee. Loo doon def tamit te xamoo ci li ci Yàlla wax, Ngay dox ba bés Alxuraan dab la, nga xam ne lii kat Yàlla bëggu ko, ba ko xaram na ba ca jamono ba nga ko xamee, jeex na, waratoo ko def. Loolu mooy lislaam, mooy jullit, mooy diine. Keneen ku ñëw tamit di woote mbooloo wala di woo nit ñi ci Yàlla, Alxuraan lay andi ak hadisu nabi sallallahu alayhi wasallam. Bu ñëwul rek nañu def ay, na ngeen ko moytu, xam ne da leen di réeral, pexum seytaane la. Koor nag dafa bokk ci loo xam ne ci min azamil arkaan islam, ci ponk lislaam yi gën a màgg la bokk, moom sahru Ramadan. Bokk na ci ponk yi nga xam ne moom la lamboo, mooy koor. Bi ñu ko doon wax ay ponkam, bu ci njëkk mooy ay niya. Da ngay fas yéene woor. Yéene boobu bu ci amul rek ca koor baaxul. Foog nga fas ko sa xol, fas yéene naa woor. Mun nga yéene weeru yëpp, mun nga yéene tamit si fajar, qabla salaatul fajri nga yéene fu koor, wala nga yéene ba tey ànd ak fajar gi, ba tey baax na. Waaye yéene googu min faraidil saw, ci rukni la bokk, min arkaani saw. Bu yéene ji amul rek, koor ga baaxul, koor ga nekku ci. Bokk na ci tamit al kaffu ani muftiraat, nga bàyyi lépp loo xam ne lekk la wala naan la wala ànd ak sa soxna sëy ci bëccëg weeru koor. Jullit du ko def, xaraam. Boo ko defee rek kafaar moo la ci fekk bu rëy. Waaw, min tuluu al fajri ila ghurubi shams, ci bi fajar gi fenkee ba keroog jant bi di so. Surut yi nga xam ne mooy taxu koor war jullit bi, surutu wujubu sawm, mooy condition yi nit ki war a matal, ñu ne ah, woor war na la de, koor war na la, fii nga toll ni war ngaa woor. Mooy yan? Mooy yii mu la bëgg a limal. Bi ci njëkk mooy albuluux, nga nekk mukallaf. Mukallaf mooy koo xam ne jullit la te am na 18 at, su fekkee ku góor la. 18 ans góor mooy nekk mbulu, moo nekk baaleex. Fekkee jigéen la, 15 ans, war na di woor, war na julli, lépp lu war papaam ak yaayam ci yaa jaamu Yàlla war na ko. L'âge de 15 ans fekkee jigéen la, 18 ans fekkee góor la. Kon buluux boobu moo ci jiitu ci sart yi. Ñaareel mooy alxu fala yajib ala marid, nga am kattan, wér boo mën a wooree. Kon luñ ci déggee mooy boo feebaree mun a woor, koor wàcc na la. Boo feebaree rek woo ne mun a woor, waratoo woor. Boo demee ba tane ba wér, nga fay bés ya nga ca amee woon. Loolu Alquran la. Ñetteel bi ci surut yi mooy alxudur, fala yajib ala musafir safara qasrin wa yaqdihi wujuban. Mooy nga bañ a nekk ci tukki, maanaam yaa ngi fi nga dëkk, yaa ngi toog fi nga dëkk, tukki wuloo. Kon boo doon tukki tey jii jëm ci tukki boo xam ne tukki bu dagan la, tukki boo xam ne nga wàññi say julli war na ci, war nga dag sa koor, mën ngaa bañ a woor, koor wàcc na la. Mooy lan? Tukki boo xam ne mat na 84 kilomètres andal malikiya wala lu ko ëpp, su boobaa mën ngaa dagg sa koor ba ñëw fay bés nga amoon ca tukki ba. Niki noonu tamit ci tukki booba da ngay wàññi say julli. Julli yi nga xam ne ñeenti rakaa la woon, da nga koy def ñaari ñaari rakaa, muy tisbaar ak takkusaan ak gee. Ama suba ak timis doo ko wàññi. Loolu mooy salaatu xasr. Ci kuy tukki lañ ko yombale noonu, waaye taxul julli wàcc ko. Newuñu ko bul julli de, déedéet. Waaye fekkee koor dañ ne ko bàyyil koor gi, dogal koor gi ba ñëw soog a fay ci tukki ba. Julli du wàcc jàmm bi mukk fekk mi ngi ànd ak xelam, donte dafa feebar, mënut a dox, mënut a yëngatu, day julli. Nañ xam loolu, bokkut ak koor. Idan bokk na ci tamit surutu saxa ngir koor gi wér baax, bokk na ci mooy mu nekk jullit, al islam. Kon liñ ci déggee, ki nga xam du jullit bu wooroon tawit kooram Yàlla du ko nag baaxul, ndax nekkul jullit, laysa fi din islam.
Zaman alqaabil li sawm mooy bëccëg la ñuy woor tamit. Boo doon ah naa xaar ba guddi, ndax guddi amul naaj, tàngul, ma woor ci guddi gi, weccee ko bi bëccëg bi daa waa baaxul, sa koor baaxul. Bëccëg lañ la woorloo, bëccëg la koor gi, bëccëg bi la, wala sa fi lay. Naam, am na condition yoo xam ne dañ ne fa boole surutu wujub wa saxa maan, te mooy yii nga xam ne moom lañ bëgg a wax, mooy al aqlu, nga ànd sa xel. Kon warul ki nga xam daa tàggoog xelam. Ñaareel bi alxulu min al xayd wa nifaas, fekkee soxna yi la, nañu laab ci sobe, maanaam fekkee soxna si dafa gis mbaax, koor waru ko, du woor. Fekkee dafa ne wasin kësin bu bees te setagul, kazalik du woor. Gis nga ko. Kon ndax ngir kooram baax te koor war ko, mooy dafay set ci deretu règle ak deretu kësin, mu mën a sangu set, mën a woor. Naam. Ñetteel bi du xoolul waxtu. Ah, na fekk nag weeru koor jot. Ñoo ngi nii tey, weeru koor jot na, Ramadan dugg si na, ñoo ngi koy woor. Waaye bu jeexee jeex na, mëntuñ ko am ci beneen. Ah, wala ñu woor beneen woor ne ah nañ woor Ramadan weer wii ñëw. Déedéet, nekkul Yàlla moo ñu ko tànnal, weer wii la, mooy waxtu wii la, waxtu wii lañ koy woor. Boo ko wooroon tamit si beneen waxtu, da nga gis ne baaxul. Isan kon bokk na si tamit, mbokk yi, ci li nga xam ne sunna la, ñoo sunnatul sawm bi ca njëkk mooy taajilul fitr. Taajilul fitr mooy sunna bi ci njëkk, mooy ngay teel a dog. Teel a dog ci sunna yi la bokk. Bu timis, balaa ñëw nodd timis, luy tolloog 5 minute mën ngaa dog, ndax timis timis la, bokkut ak waxtu wi ngay dog. Noddu timis gi, timis la ñuy julli, mooy nodd gi moo waral noddu googu. Waaye waxtu dog wa, war ngaa dog qabla azan al maghrib bi 5 daqaayiq, ci 5 minute nga dog, naan tàndarma, lekk sa tàndarma, naan café, soog a jóg dem julli timis. Boo noppee si timis, nga soog a ñëw nag toog ndogu, toog nag ndogu lekk. Waaye ama ñuy noddu timis di julli timis, nga nekk sa palade du ndogu la, ndax timis dafa gàtt. Dogal sa koor, naan ndox, naan sa café, dem julli ji timis. Boo julee ba noppi, nga soog a ñëw toog nag daal di ndogu. Naam, kon taajilul fitr min as-sunan. Saaniyan taaxiiru suxuur, nañu yéex di xëdd, ci sunna yi la bokk. 6h30 la ñuy julli suba, 6h15 la ñuy salaatu. Kon boo bàyyee 6 heures xëdd baax na. Boo ko bàyyee xabla 6 heures bi asa daqaayiq, maanaam fukki avant moom moo 6 heures mooy 10, ba tey baax na. Gis nga ko, maanaam yéexee xëdd. Waaye bul jóg 3 heures du matin di xëdd wala 4 heures du matin te nga war a jàpp 6 heures et quart. Li gën mooy nga bàyyi ba 5 heures et demi jëm 6 heures, foofu mën nga faa xëdd. Mooy taaxiiru suxuur, ah foofu la ñuy xëddee. Naam, mooy xubayla fajar. Salisan tajannubu lahu qawlan aw fi'lan. Waaye nag boo wooree, mbokk yi, bokk na ci sunna yi nga wattandiku lépp luy caaxaan ci bëccëg weeru koor. Lépp luy caaxaan daw ko, wax joo xam ne amul benn njëriñ, werante wala nekk ci ay grand place wala ngay ne ci du fo, kul hada haram fi nahar ramadan, baaxul ci jullit mu di ko def ci bëccëg weeru koor. Bëccëg bi liñ ci taamu mooy ngay julli, ngay jàng alxuraanu karim. Loo si jàng si alxuraanu karim doyul. Yor sa kurus, laa ilaha illallah, astaghfirullah, subhanallah, loo ci man dee koy def pin bëccëgi weeru koor. Tey sa làmmiñ ci wax joo xam ne am benn njëriñ.
Boo sonnee wala wàcce nga dallu, demal tëj sa néeg nga tëdd nelaw. Musalal sa yaram wi, sa bët yi ci xool lu xaraam wala di wax lu xaraam. Bëccëg bi wormaal ko, bëccëg bu sell lañ nekk, muy bëccëgu weeru koor. Ba ñi nga xam ne wooruñu sax amuñu droit lekk, ñi woor di leen gis ñuy lekk. Loolu xotti wor may bëccëg bi la. Boo wooru am nga ngànt, boo wooruloo da nga feebar. Boo dee añ wala ngay xeewlu, jëlal li ngay lekk, demal sa biir néeg ba nga lekk, sutur law normal bëccëg bi. Waaye wooroo bu noppi nekk ci mbedd yi di lekk wala nekk ci restaurant yi, lu nga kullu xaasa lu bon la, doy waar la. Restaurant sax warta tijji si bëccëg weeru koor ci réew jullit, amul. Lu war du jar a bàyyi xel la, nañ koy wormaal. Bokk na ci sunna yi aydan kazalik al i'tikaaf fi al asr awaaxir, 10 fani koor yu mujj yi nga du ko def i'tikaaf ci jàkka ja, maanaam xalwa, baax na ci sunna la. Waaye tamit ngay dundal guddi yi ci ay nawaafil, ci julli di naafila ci guddi gi, ci sunna yi la bokk, te lu am solo la. Nañu bëri la ñuy naafila ci guddi gi. Yéen sallallahu alayhi wasallam nee na bu leen jàppe seen néeg yi mu nekk ay bàmmeel, la tattaxizu buyutakum maqabira, ñoo ko wax. Dee leen jóg guddi di julli. Jullit day jóg guddi di julli, farata la woon. Mooy ñaareelu aaya bi njëkk a wàcc ci alxuraanu karim, jóg guddi di julli. Alxuraan juróomi aaya ñoo njëkk a mooy surat Iqra, Alaq, juróomi aaya yi njëkk yi moo si njëkk a wàcc. La ca topp mooy yaa ayyuhal muzammil qumi layl illa qalil, moo ne ko jógal ci guddi gi di julli ba mu des tuuti. Gannaaw bi julli juróomi wàccee rek lañ ko taxfiif mu nekk sunna, waaye lu Yàlla sopp la. Ku bëgg am Yàlla waxtu woowu nga koy dàkk guddi. Dana jóg guddi di julli, di naafila, di jàng alxuraanu karim sa kemt lay kattan. Kenn waxul nga fanaane guddi gi di ko julli, déedéet. Jógal xaaju guddi, jàppal, jullil sa ñaar rakka, ñeent rakka, ubbil alxuraan karim, xoolal, jàng ko liñ ci man, dem tëdd na la war. Seynu azim, lu am solo la, lu rëy la. Waxtu woowu loo fa ñaan Yàlla mu jox la ko, loo fa jéggalu mu tuuba mu baal la ko. Waxtu jéggal la, waxtu ñaan la. Nañ ciy xeer, julli day xeer ci lu baax, mbokk yi. Naam, bokk na sama al iksaar min as-sadaqa, nañuy bëri li ñuy sarxee ci weer koor. Itaqu naar walaw bi shiqqi tamra, min sallallahu alayhi wasallam doon wax, na ngeen fegal seen bopp sawara ak seen njaboot, donte da ngeen a sarxe lu toll ne xaaju tàndam, shiq tamra. Nga jox sa morom jullit tàndarma bi mu dogoo, li ci nekk ci yiw kenn xamul mu toll. Nga togg ay ndogu jox ko ñi woor bi bernde, shay'un azim jiddan fi Ramadan, ci weeru koor wi, lu rëy la. Nañ xam loolu, ku ko mën dee koy faral di ko def. Day togg ay ñam, donte ay sandwich la, sa kemt lay kattan, ñëwal joxe ko si jàkke yi, jaamu Yàlla yi, taxawal sa bunt kër, ko romb nga jox ko. Hakaza sarax, maanaam ubbil sa kër weeru koor, ubbil sa kër, ku bëgg a ndogu ñëwal ndogu, toog ndogu, jox ko lépp mu ndogu. Shay'un azim, jaamu Yàlla bu rëy ngi si loolu. Benn tàndarma nga jox ko mbokkum jullit mu woor, mu dogee ko, lu ci nekk ci kenn xamul mu toll. Waaw, waaye tamit bokk na ci yi nga xam ne mooy al azar mubiha lil fitr, ngant yi nga xam bu la dalee rek mën ngaa dog sa koor, mën nga bañatee woor, te mooy nga feebar. Boo feebaree feebar boo xam ne ragal nga ne boo continuer koor gi mu gën a metti wala nga am si loraange, su boobaa dañu ne dogal koor gi, da nga war a dog. Bokk na ci tukki, yaa ngi jëm ci tukki bu sori, su boobaa tamit mën nga dog sa koor, ma nga ñëw, ngant la. Ñeenteel bi mooy alxaml, soxna si tollu diggante ëmb te wóor na ne bu wooree mun naa lor li mu ëmb ci biiram, su boobaa dañ ko naan da ngay dog koor gi, bul woor. Bu ragalee ne Bu wooree mun na cee loru, wala li mu ëmb loru, su boobaa du woor, ngant la mu. Wa kazalik ayda al irda, mooy nampal. Yaa ngi nampal te boo wooree mun ngaa gaañ liir bi ngay yor, wala mun nga see amee jafe-jafe ci sa wàllu wér-gi-yaram. Su boobaa dañu ne bul woor. Waaw, kon yooyu mooy nga ak alxayd wa nifaas. Woor nga ba bëccëg, gis nga mbaax, soxna si gis na deretam bi muy gis baaxoon, booba day dog kooram, yàqu na. Yooyu mooy ngant yi nga xam ne bu dabee jullit bi day daal di bàyyi, day dagg ba man ba mu set wala bu mën a woor mu soo koy fay. Koor ga nag lay fay, fekkee jigéen ñi la, ah julli yee du ko fay. Kon mbokk yi, yal nañu Yàlla defal dégg topp, yal nañu Yàlla sax siraatu mustaqim. Rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaba nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Wa sallallahu ala sayyidina wa nabina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ya rab.